Ñoo ngi leen di nuyu ku si nekk turam ak santam, dal leen ak jàmm mbokk yi internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Mbokk yi, kii di Pape Alé Niang daal di nay génn nag def ab waxtaan si kii di président Macky Sall gannaaw kaddu yi nga xam ne nag génn woon na ko ba tax ñu bëree bëri di wax que ne nag dafa mer. Moom Pape Alé Niang sax muy wax que ne nag moom dafa fàtte woon sax kii di président Macky Sall, ndax kat nag moom dafa mel ni dafa tul bës lijjanteetu ko, maanaam nag ba tax sax loolee noonu am jamono ji yëgu ko woon sax, mën nañ ne ndax toppatu ko. Moom nag li muy focus mooy si ñi nga xam ne nag ñoo di Pastef, ñi nga xam ne ñoo xew si jamono di nekk kàddu yi Pape Alé Niang. Candidature kii di Bassirou Diomaye Faye, moom Pape Alé Niang nag muy wax que ne nag nañu doxal rek kii di président Ousmane Sonko moom li nga xam ne daal tànn na ko, mën nañ ne daal yaakaar nañ ne ndam dina si am. Mu nekk kàddu yi Pape Alé Niang bi ginnaaw bi nga xamee ne nag daal dinañuy tànn kii di Bassirou Diomaye Faye mu war a nekk nag candidat bu Pastef.